Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbir mu nga xamante ni mu ngi xewee foofee ne ca village bu Diaméniké, nekk nag ci région bu Kédougou. Ab choc moo fa daal di am, benn xale bu toll ci 10 at daal di ci ñàkk bakkanam. Xale boobu nag doon def rek classe C2. Moom daal nee nañu démb ci dimanche bi la accident boobee daal di am. Ab camion bu nga xamante ni daal nee nañu mu ngi jóge woon ca diwaanu Mali. Moom nag da doon dem Ndakaaru Njaay sax, foofee daal di àgg ca dëkk boobee di Kédougou, fekk leen daal ñu jënd seenu ndékki rek, mu daal di leen di roñ ba xale boobee nag daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Mbir mi sax bu mu amee daal, nee nañu waa gendarmerie ñu daal di ñëw ngir def constat mbir mi, waaye itam sax boobee fekk na nag askan wi daal di dem fexe daal ba daal di tënk ka nga xamante ni nag moom moo di dawalkatu camion boobee ne moom nag gannaaw sax enquête bi nga xamante ni daal itam door nañ ko, waa gendarmerie jamono bi teg nañ ko loxo di ko toppee rek la nga xamante ni rek moom moo di homicide involontaire et mise en danger de la vie d'autrui. Lu ci mënti am daal, nee nañu sapeur-pompier jël na ab néewam yóbbu ko ci l'hôpital régional bu Kédougou. Ñu wax itam ci opération bi nga xamante ni daal waa police ñu ngi koy def jamono bi yëpp fépp ki diwaanu Sénégal. Ñoom nag loolu sax moo waral ci seen patrouille boobu daal jàpp nañ lépp 366 nit ngir di leen interpeller. Nag ñu bëri ñoom daanaka liñ leen toppee rek moo di yor la nga xamante ni nag moom moo di chanvre indien ci penc mi. Am ci nag ñoom den saa nag nee nañ ñoom ay volet lañ yoroon, maanaam ay cruche. Am ci tamit ñett nit ñoo xam te ne itam ñoom daal nee nañu dañoo yoroon rek la nga xam te nag moom moo di chanvre indien di ko jaay ci digg penc mi. Am na sax itam ay nit yoo xam te ne nee nañ ñoom ñooñee li ngeen toppee rek moom moo di cause de blessure volontaire ak itam sax pour tentative de meurtre. Lu ci mënti am daal, bëri nañ loolu. Am na sax ñoo xam te nag jamono bii gannaaw bu ñu leen interpellé, yoon di leen daal di teg loxo. Am na sax nag ay samba bo yoo xam te nag nee nañ ñoom ñooñee sax vol en réunion lañ doon waajal, maanaam daal yor seenu maanaam ndaamaar fas yéene def la xam te nag moom moo di ab sàcc ci yenn gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Lu ci mënti am daal nag, opération boobee li tax rek police daal di ko def daal moom moo di gën a aar kaaraange askan wi ci yenn mbir yu nga xamante ni nag jamono bi ñu ngi koy nemmeeku ci diwaanu Sénégal. Ñu dem itam foofee ne ci diwaanu maanaam Kaolack, wax itam daal ci marché bu nga xamante ne dafa daal di lakk. Marché boobu nag mi ngi lakk sax samedi ci guddi. Neen sax bii nii nekkul guleet, ndax marché central daal ci bërëb bu ñu naan pàkk ba xaaju guddi daal la jàll jékki-jékki rek daal di lakk. Mu nekk nag itam daal mbir mu nga xamante ne nag ci xayma daal jamono bii gën nga gàtt rek 40 million daal na ci ànd. Mu nekk nag la nga xamante ne nag neen duguleet, ñu bëri itam daal di naqar lu baax a baax yenn branchement clandestin yi nga xamante ne daal nemmeeku dañ ko foofee ne ca marché ba. Lu ci mënti am daa, ña nga xam te ñoo fa daan seen doole daal di xaan rek ci autorité yi gël leen jàppale bu baax a baax ngir ñu xool nu ñuy def ba gën a rénové waat seen marché yooyee ne ba mu ànd ak jamono, ngir daal bañati itam yu mel nii daal di fay daal di amati. Ñu wax itam ci mbiru xale bii nii di wékki turu Amadou Mbaye, toll ci 21 at. Nee nañ moom nag daanaka atum 2023 ba tey mu ngi woon ca kaso ba, ñu ko doon toppee nag mbirum viol. Nee nañ moom daal ab benn doom baayam bu nga xam te ne daal kookee sax nee nañu mi ngi foofee nekk diwaanu France, moom leen ko daal di toppee daal ni ko def ko daal di violé woon. Lu ci mënti am daal, nee nañu arrestation boobee sax nekkoon ab surprise te ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Waaye nag lu ci mënti am daal, nee nañu kenn ci xale yi nga xamante ni daal moom lañ ko jiñoon viol, moom waa ji di wëgg turu Amadou Mbaye, xale boobu sax moo daal di mujjee avoué ne kat ñoom ñii nii waa ji tëddeewu leen, defu leen dara. Lu ci mënti am daal, xale yi nag nee nañ ñoom seen yaay daal dafa bëggoon rek ngir ñu rawal leen ñoom xale yi ngir ñu mën a tukki. Ci nag la leen daal di waxee daal buñ leen waxee ba xam da ngeen tëddi am déet, ne leen waaw. Loolu nag daal di tax saa itam nag ba itam mujj daal ñu daal leen di itam bindal la nga xamante ne nag moom moo di ab këyit ngir ñu daal di génn la nga xamante ni moom moo di dëkk bi. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di yaayu xale daal dinañ ko andiwaat fii mook Amadou Mbaye, ñu jàkkaarloowaat ak ki nga xamante ni moo di attekat bi ngir étudier waat li nga xamante ni nag moom moo di accusation yooyu. Ne ñu bëri daal itam sax di xaar ni nag bis buñ taxawaatee ci kanam yoon, moom waa ji nga xamante ni daal dañ ko toppee mbirum viol, dinañ ko bàyyi mu daal di dem ñibbi. Ku ne xam na ni itam réewum Sénégal fan yii yëpp ñu ngi wax itam daal ay ndàmpaay yu nga xamante ni war nañ koo yëkkati jox ko ñenn ci ay nit yu nga xamante ni dañoo loru woon ci manifestation fi amoon diggante atum 2021 jàpp atum 2024. Loolu nag itam sax ki daal àddu moom moo di député bii di Abdou Mbow, moom daal li mu wax rek moom moo di daal 5 millions ngir daal di ko yëkkati jox ko ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay maanaam nit yu ci loolu woon daal. Loolee ne War nañ cee defaat ay jàngat bu baax a baax. Lu ci mënti am daal, nee nag mbir moomee daal li ko tax a jóg rek moom moo di favoriser ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay partisans Ousmane Sonko, maanaam daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci parti Pastef, ñooñu ne la ñuy daal di favoriser. Lu ci mënti am daal nag, Abdou Mbow daal nee na lépp lu ci mënti am daal, il faut ñu xool itam ca la nga xamante ni nag moom moo di ca vote loi des finances bi nga xamante ni daal amoon na fi. Nee na daal gis nañ itam daal ministre des finances nag waxoon na ne que amoon na 100 millions yu nga xamante ni daal dañ ko daal di attribuer ci victime yooyee ci diggante 2021 jëm 2024. Nee na nag gis nañ daal itam ka nga xamante ni nag moom moo di ministre de la Famille et des Solidarités daal, moom itam nag daal ne détaillé bu baax a baax ci mesures yi nga xamante ni nag moom lañ daal di jël pour daal di indemniser ña nga xamante ni ñoo ki daal di loru woon. Abdou Mbow daal nee na nag jàppul ni benn nag mbir moomee daal dafa nekk lu nga xamante ni dafa jaadu, ndax nag am na sax ñoo xamante ni nag ñoom bokkuñu Pastef te sax loru woon nañu ca la nga xamante ni moom moo di manifestation yaay amoon fi diggante atum 2021 jëm atum 2024. War a nag moom Abdou Mbow li mu gis daal moom moo di jamono bii daal Pastef dafa bëgg favoriser ay nitam yu nga xamante ni ñoom ñoo daal di féete ci seen parti ngir daal jox leen ay ndàmpaay, bàyyi nag ñeneen ñu nga xamante ni daal loru nañ ci te bokkuñ sax ci la nga xamante ni moom moo di parti Pastef. Ñu wax itam ci mbirum soxna si di Tabaski Ngom nga xamante ni nag moom ab inspectrice trésor la. Moom nag gannaaw saa biñ ko caabi féete ginnaaw nag, ñoo ngi leen ruumandaat itam mbiru ko nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Diop di député maire. Moom nag nee nañ sax am na ñu waxoon ni que nag moom Moustapha Diop daal pencum ndaw réew nag jot nañ ab dogal ngir ñu daal di fexe daal étudier la nga xamante ni moom moo di muri mbalaanu kiir laayam. Loolu nag bu ñu sukkandikoo daal ci kàddu yi nga xamante ni nag moom Ayib Daffé daal na ko yëkkati daal, nee na ba tey jii nii Assemblée nationale jotagul benn yoon benn këyit bu nga xamante ni daal war nañoo jàngat ci mbirum levée d'immunité parlementaire bu kii di Moustapha Diop. Moom nag Moustapha Diop daal ci fàttali daal nee nañ ñu ngi ko daal di tuumal daal ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di mbirum Tabaski Ngom. Moom Tabaski Ngom googee saa itam daal nee nañ ñu ngi koy toppee daal lu ëpp 700 millions ci suñu ay koppar yoo xamante ne daal nee nañu ci mbirum détournement la. War a itam sax nag ñu tuddoon ci ka nga xamante ne nag moom moo di Moustapha Diop. Waaye nag ba tey ji nag moom Moustapha Diop ñu leer leen itam daal nee nañu jotaguñ daal benn itam convocation boo xamante ni jëm na ci moom mii nii. Ñu wax itam daal ci benn xale bu nga xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam, toll ci 12 at. Xale bi nag nee nañ mu ngi dëkk saa foofee nekk ca Saare walloon, nekk nag ca Tanakonto. Moom daal xale bi neen daal ab jëlu suuf moo daal di wadd ci kawam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mu ngi wuyoo sax ci turu A Diallo, di élève en classe de CM2. Neen daal dafa demoon ngir itam wutal la nga xamante ni moom moo di ay waajuram lii di suuf ngir mën a àggali la nga xamante ni nag moom moo di quelques travaux yi nga xamante ni nag mu ngi doon am foofee nekk seen kër ya. Noonu nag la suuf si itam daal di màbbee ci kawam, mu jaaree fa daal di faatu. Moom sax nee nañ nag toog nañu ay waxtu waxtu kenn gis ko nag, ci lañ ko daal di wëri, fekk nag la nga xamante ni daal moom moo di suuf su màbb war nag xelu sax ay mbokkam xawoon teey ba ñu daal di woo ñii di waa sapeur pompier ñëw. Saa itam nag bi ñëwee boo fekk na layam am na, ndax boo fekk na nag moom xale bu góor bi daal dinay ñàkk bakkanam. Ci noonee saa itam nag woo nañ ña nga xamante ne nag ñoo di gendarmerie ngir ñu def constat ci faatu góor boobee. Ne ñu wax itam ci mbir bu nga xamante ne nag jamono bi fës na loolu foofee ne ci diwaan Tivaouane, rawatina sax ci dëkk bu ñu naan Kër Mag yi nag. Foofu jamono bi nee nañu soxna yi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngatu ci mbirum natt daal, ñoom jamono bi seen xel dalatul, wala saa itam nag jigéenu Sénégal yi itam sax jaaree fa daal di tiit, ndax ñoom nag ci seen bërëb bu nga xamante ne daal ñu ngi fa doon defee lii di seen ay avec alarba bi weesu la leen ay samba booy daal di fekk rek génnee jaas yi yóbbu lii di seen natt ci ay lu toll nag ci 10 million jëm kaw, yóbbu nañ leen ko. Waaye ñoom nag daal am na sax ku nga xamante ne nag dañ ko cee ràññee, waaye itam sax dem ba wax turam kooku nag sax nee loolu moo nag ñu daal di dem porte plainte, waaye ba tey daal gisuñu benn résultat boo xamante ne am na ci. Lu ci mënti am nag, mbir mi nag xaw naa itam sax tey xel, ndax nee nañ ñoom daal lu nga xamante ne nag ni noonu la mbiri demee, ndax ñooñee dañoo ñëw daal di yor li nga xam jot nañ cee gaañ saa itam nag kenn ci ñoom ko xamante ne nag nee nañ moom jaasi la nga door ci kanam ba sax loolee itam nag daal di koy andil ay jafe-jafe ci wérgu yaramam, ba bëñam sax daanaka daal di ci am gàllankoor. Lu ci mënti am nag, jamono bii nee nañu gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête, waaye itam sax nekk nag lu nga xamante ni tax na ñu bëri daal ibbiwaat ab maanaam discussion ci mbir moomee. Nag nee nañ nag jigéen ñu bëree bëri ci réewum Sénégal dañuy amal lu nga xamante ni moo di seen natt di andi xaalis bu bëree bëri, te loolu nag saa itam nag ci situation yi ko defee du am benn kaaraange, ndax nag firnde gi moo di dëkk boobee nga xamante ni ñu ngi fa doon amalee avec boobee ne nee nañu du benn góor boo xamante ni mu ngi fa woon, ndax boo fekkee ne itam sax seen jëkkër yëpp daal di xëy.
Lu ci mënti am daal nag, ñu bëri samp laaj itam sax ndax jotul itam daal, comme que léegi natt yi ay millions lañ ciy fekk rek, jotul ñu daal di koy def ci comme li xew léegi-léegi, maanaam jumtukaay xarala yu bees yi nii, ngir mën cee awante la nga xamante ni moom moo di seenub xaalis. Ca boobee jamono nag, brigade recherche bu Thiès ibbi na ab l'enquête ngir xool ba xam dinañ teg bët samba boo yi def loolee ne ci diwaanu Tivaouane. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey jii moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, duñ yem ak yéen foofu, nuñ koy defee bis bu nekk rek, gannaaw seen revue de presse, ànd ak yéen ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers yi. Mbokk yi, junj naa leen ko sànq ci fait di ci suñu revue de presse bi, dafa am benn xale bu góor bu nga xamante ni moom daanaka dañ ko tëj kaso ata ngi nii ak lu teg. Moom dañ ko tuumaal viol ci benn maanaam rakkam, mën nañu wax rakkam la. Waaye daal dem nañ ba gis ni nag loolee du dëgg, ndax ab vidéo sax moo daal di génn ci benn xale bu xamante ni nag moom dañ ko tuumaaloon viol. Xale boobu sax moom moo ne kooku mos leen violé, mos leen laal. Léegi nag explication kenn ci jegeñaale xale bu góor bu ñu tëj lañ leen di bàyyee, ngeen daal di koy déglu.
Waaw, sama sœur bi dafa nekk France, dem fa am fa 6 ans, amul kayit. Léegi dafay am fii ñaari doom, ñaari doomam yu jigéen ñi ñoo fi nekk. Léegi ñaari doomam yu jigéen ñi, sama yaay Amadou Mbaye moo leen yoroon. Léegi bi mu leen yoree depuis bi ñu nekkee xale, même moom sax sama sœur bi yaay Amadou Mbaye moo ko yor, moo ko dugal école, moo papa ëmma jàngal ba mu nekk mag, fayal ko, defal ko yépp. Léegi bi mu demee tukki nag, jël xale yóbbu ko ci sama sœur bi. Bi mu ko yóbboo na ko: "Yow yaa ma doy, yow yaa ma téye samay doom, yaa ma yàgg a téye xale yaa ngi noonu." Léegi bi mu leen téyee, téye leen, téye leen ba mu toll ci ay jamono daal, moom daal xale yi heure bu leen neexee da leen di jël déplacé leen. Bu teyee mu yóbbu leen fee, bu subaa mu yóbbu leen fële. Man mii sax xale bu jigéen bi mag bi nekkoon na ci man muy fàtture, parce que dafa ñëw fii, papaam yóbbu ko benn internat fii soriwul HLM Grand Yoff. Bu ñu ko fa yóbboo, xale bi di woo ko téléphone, appel vidéo, di jooy: "Sama dañ maa dóor, dañ maa dagg, dañ maa def nii." Moom yaay xale bi woo ma ne ma: "Sama doom de mi ngi fee di souffrir ci internat bi. Sama yaay su doon dund dinaa am ku ma téel, aw ma ku ma téel." Wax ma waxu yërëmtalu, ma daal di daw ci internat bi dem jëlu ko. Bi ma demee ma fekk xale bi mu nekk, li muy wax yëpp dara amu ci. Ma ne ko: "Yow kii bàyyi ko ci internat bi mu toog jàng, bàyyi sa doom, lu mu la wax rek nga gëm ko, xale lu mu la wax nga gëm ko."
Xale boobu ñaata at la?
Xale bi 16 ans la am.
16 ans.
Waaw, ñu ngi door am moom tam 17 ans. Parce que ay ñoom 2007 lañ.
D'accord.
Waaw. Léegi bi ñu jógee ci loolu, man yor naa ko un an. Bi ma ko yoree un an, mooy yaayam moo jékki-jékki récupéré waat ko. Amadou Mbaye mi tey moo ko jëlee waat fii yóbbu ko Bargny, parce que yaayam moo ko yónni, mu delloowaat ko Bargny. Léegi bi mu nekkee Bargny ba mu yàgg, mu jëlewaat ko fa, mu dem na fi Mauritanie ci sama beneen grande sœur buy sëy foofu. Bi mu ñibbisee nekkaat ci kër gi Bargny. Bi mu jógee waatee Bargny nag, ci la dem Kounoune. Bi mu demee Kounoune nag, ci la ko ndaw si jël si, muy Aram Fall, moo petite sœuram bi. Petite sœuram bi tam si papaam la nekkoon. Ba bi tabaski di ñëw, tabaski bi mu ñëwee mu ne day ñëw fii, fi lay tabaskee, ndax ñoom kee lañ xam, sama mag bi mooy yaay sama taaw bee moo ko tuddee yaay bu mag. Ñëpp famille bi yëpp yaay bu mag la ñuy wax, même man yaay bu mag laay wax. Xale yi damay dem si yaay bu mag. Léegi papaam bàyyi ko, yaayam nag moo ko téye woon. Même papaam keroog sax mi ngi def interview, foog na ne ñun ñoo kidnappé, mais yaayam moo ko téye woon ba tabaski des 3 jours. Mu indi ko ci sama grande sœur bi Bargny pour mu tabaskee foofu. Sama mag bi ne ko comme fii dafa wéet, kenn nekk fi, mu indi ko ci man fii Parcelle, ne ko mu tabaskee fi ndax pour mu mën a xumb ak xale yi. Bi mu fi tabaskee ba pare, 2 jours la fi defaat, ñu yóbbu ko mu ñibbi. Ci lañ ko gëj a gis. Xale bi tamit boobu moom mi ngi ko magu ëmma di ngénte, mu ñëw ci xew bi mu fa jógee delluwaat ñibbi. Léegi ci lañ toogee ba ay 3 mois yooyu, ci lañ commencé jékki-jékki rek benn kii le 26 octobre. Maman woo ma, yaay xale yi. Fekk gëjoon nañ déggante lépp, moom mi ngi France. Gëjoon nañ déggante nag, mu bloqué ñun ñëpp. Ndekete mi ngi def ay affaire am ci suuf, di lijjanti ay problème.
Bloqué leen? Da ngeen amoon problème wala?
Amuñu problème, wax dëgg Yàlla. Ñun suñu famille musuñu xeex, musuñu xuloo, musuñu am ak xaar ma Yàlla. Suñu gisantee dañuy kaf fooree guleet ñu am problème. C'est la première fois. Musuñu demante police, musuñu tojante bopp, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah.
Léegi mu daa jékki saay rek mu bloqué leen.
Waaw, mu bloqué ñu daal. Ndekete moom xëy na boobu kon mi ngi collaboré ak copinam bi, Di togg lii ba mu ñoree nag ci la ma woo ba ma génn ñëw, ma ne waaw, kii de woo na ma appel kii WhatsApp manqué, man de kii kañ laa ko gëj a dégg ba mu may woo. Ci laa daal di ko man tam ma rappelé ko, man ko: "Maman, lu xew? Mbaa jaam? Yow gëj nga maa woo de, léegi danga ñoo bàyyi." Mu daal di kaf fooree ñu waxtaan, daal na ma: "Waaw, xanaa yëgoo li ëmma lu mu def?" Man ko: "Ëmma, man de yëguma ëmma lu mu def." Mu ne ma: "Ëmma de daa violé samay doom." Ma ne ko: "Violé?" Mu ne ma: "Khadija ak Fadiagne." Ma ne ko: "Ah maman, yow li nga wax rëy na de."
Mu ne ñaari doomam la
Waaw, mu ne ñaari doomam, Fadiagne ak Khadija.
Ñooñu ñoom ñoo bokkoon ak ëmma fu ñu nekk?
Non, mais jamono jooju moom fekk nañu dem. Bi mu ne bi muy jiiñ viol bi, moom laa la expliqué ni fekk nañu génn kër gi. Parce que ba am 3 mois après ci la dellu si waat ne moom moo leen violé. Léegi ma ne ko: "Maman, li nga wax rëy na de, violé ñaari xale ci ëmma, ëmma sañu loolu sax, yow bàyyi li ngay wax." Mu ne ma: "Waaw, ëmma sañu ko, heureusement man xool yóbbu naa xale yi bañ xool leen, dara dalu leen, waaye il faut ma xëbal ko." Man ko: "Yow kay, yow wax nga wax ji tulli nga ma lax nga, parce que yow yóbbu nga wax nga jiñ nga ko dafa violé say doom, heureusement yowaat delluwaat nga yóbbu say doom, xool nañ leen, dara nekk su ñoom, kon yow loo koy xëbalee? Ban sens la am boo ko xëbalee?" Dama koy xëbal. Man ma daal di ko man tam ma yedd ko ba may magam ñaar ñoo topp ci man, mooy sama troisième rak nga, kon war naa ko mën conseil.
Te yéen yëpp ak yaayu Amadou Mbaye?
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ma daal di ko conseillé, wax ko, defal ko ba mu ree, pour man bàyyi na. Le vendredi ñu xëy ay 15 heures, yaay Amadou Mbaye woo ma ne ma: "Aji, foo ne?" Man ko: "Maa ngi Parcelles." Mu ne ma: "Ah, bu yóbboo nga daw ñu ndax jël si nañ ëmma." Man ko: "Jël si nañ ëmma mooy wax lan?" Mu ne ma: "Ah, man de police jël si na ëmma, ci seen école la ko fekk, jël ko yóbbu."
Seen école lañ ko fekk?
Waaw. Ma ne ko: "Ah yow Marème, li ngay wax rëy na." Ma daal di daw, sama doom yaa ngi nii toog, rus naa fen seen kanam. Ma daal di sangu, profité, xëppoo ndox rek, wekkoo benn yére, daw dem Bargny. Muy vendredi, falaa nekk samedi, dimanche, lundi matin laa daw ñëw sama kër, xool xale yi ñu jàngi, ma gontuwaat demaat Bargny. Fan yooyu yëpp noonu laay def di jaabante. Ñu nekk ci police ba nag, jour vendredi bi femme bi nekk fa muy Aram Fall di jaabante, di dem di ñëw, lu ne mu wax ko naan dugg ci biir police. Man moom mënu ma woon dugg, aw ma accès pour dugg, parce que papay xale bi lañ doon woo ak yaayam, doon ko poser ay questions ak yooyu. Léegi nag Aram Fall moom mu nekk ci rue bi noonu di wax: "Waaw maman moom li mu def sax gënalu ko, lii rek la mënoon def pour mën a jàppale ay doomam, ndax xale yi la bëggoon yóbbu ñu tukki. Marème, da nga koy comprendre rek, maman yaay magam." Ba jël téléphone bi jox ko Marème, na ko: "Wuyul maman sarak, waxtaan leen, àdduna amul solo." Te boobu xale baa ngi ci biir police bi de. Mu ne xale bi innocent la, ñun ay faqiir lañ, amuñu dara. Daal di yëkkati 2000 jënd leen xale bi lu mu lekk, lekkul sax, xam naa amul sax lu mu lekk. Di ñu minimiser daal, di ñuy traité de tous les noms, def ñu lu nekk. Femme bi Aram Fall def nañu lu nekk. Léegi bi ñu jógee ci loolu, Khadija muy ko xees ki, bi mu toogee foofu ci femme bi ba ay 2 mois, parce que ñun xamuñu woon fu ñu nekk. Man xawma woon fu xale yi nekk. Gisuñu leen, femme bi leen yor, xamuñu fu ñu dëkk. Biñ ko woowee samedi, mooy biñ ko jàppee samedi bi, mu ne moom mi ngi ñëw, dina ñëw waxtaan si. Dimanche bu xëyee ñun ñëpp nañ ko fa toog xaar, bu ñëwee ñu waxtaan, ñu trouver un terrain d'entente. Mayel sama mag bi, parce que Serigne Babacar Sy, kii bu ñëwee ma xàcc, du ñëw. Ma mag bi ndeysaan nag moom dafa yëga te xamul dara, mu ne ma mën naa mu ñëw ak ni mu waxee nii. Man ko waa baax na.
Lu taxoon nga ne du ñëw?
Man femme bi moo ma doyul.
Moo la doyul.
Femme 4 février incha allah. Dina taxawu ëmma, te moom ëmma papaam da koo jir ngor ak teraanga, yaayam la même chose, kon du sànq doomu jàmbur. Te dara amu ci, nem bu dara amoon sax moom ñoom ñu góor ñi ñooy wax de, papay xale yi. Nee na ñoom ñaar ñëpp nag ñoo ko wax, ñoo ko seede. Nee nañ même bu fekkonte ne affaire bi dafa am, ñoom dinañ jéem a dëgg seen tànk, ndax kii defal na leen teraanga boo xamante ne mënuñu koo fay, ndax yoral na leen ay doomam ay at, di leen dundal, di leen jox lépp, seen dërëm fekk ko. Kon nag tey jii lii nga xamante ne ñuy jiiñ doomam dara amu ci, kon ñoom dinañ ci taxaw sukkandiku ci. Dégg nga li ñu wax. Wax nañ parce que kii li taxoon mag ku mag ki ñu defal ko vidéo bi, moom mu ne nañu def vidéo pour ñu envoyé ko avocat bi. Mu wan ni ëmma dara dal ko pour ñu mën koo génn, parce que moom mënul supporter nekk fii, magam nekk ci kaso bi, moom mënu ko supporter. Bi mu ñëwee ay téere lu nekk dindi na ko sànni. Sama yaay dafa bëgg ay téere, bu jógee dañu woole ay sëriñ ñuy sangu di def nii, wur na sëriñ Babacar day dugg ci dus bi di sangu génn tekki téere yépp. Lii nag mu ne takkatuma dara, Ah, sama yaay bu jógee dañ takkal ay téere, xale bi mel ni ku ñu xabtal, mel ni ku dof, day jël xëy soo ba ngoon di bind ay lu kenn xamul lay bind, ne moom daal day xaru, di bind ay yoo xam message yoo xamante ne pour que en cas bu xaroo. Ma ne ko gis nga, xam nga lan la, ma tiital ko, ne ko fii boo xaroo wala nga def fi dara du wax maag xale yi, may leen bu leen ko bàyyi muy wéet tout le temps, dee leen nekk ci wetam.
Te loolu yaayam yëg na ko?
Xale bi bi muy door a ñëw, loolu na yaayam yëg ko.
D'accord.
Yooyu yëpp yaayam yëg ko, mais man yooyu yëpp def naa parce que sama devoir la. Xale bi sama doom la, dama koy xoolee comme sama doom yi. Lu ma war ci moom def naa ko, lu ma mën ci moom tamit def naa ko. Korite na fi, tabaskee na fi. Léegi moom bi mu fi jógee yàggul. Yaayam bi mu ñëwaatee nii fan yi la ko jëlaat, ne ma ci décembre bi la ñëw, ne ma dama fi nekk quelque temps, léegi su ma demee dama koy indiwaat. Ma ne ko waa, mais maa ngi koy xaar. Demoon na tuuti, après mu ñëwaat jël quelques yéreem demaat, mais fan yii yëpp moom gëj naa ko gis moom presque. Léegi mu am un mois wala 15 jours, waaw, li gëj naa ko gis daal ak moo ko xale yi. Waaw. Justice ñëpp di woo nguur gi, di woo ñëpp ñu jàppale ñu rek te Yàlla tax, parce que soxla nañ ndimbal torop, soxla nañ ndimbal. Dañoo war a fay avocat bi te mi ngi war a taxaw le 4 février. Ñi ngi deseel avocat bi xaalis. Ëmma tamit avenir am presque daanaka yàqu na, mais nag borom kala gu ñun ñàkku dara, dañ koy ñaanal Yàlla mu génn. Xëy na bu génnee dina Yàlla am na leneen lu mu ko fi dencal. Dañoo bëgg na autorité yi bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ne yaa ngi may déglu, maa ngi lancé message nga jàppale ñu te Yàlla tax.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa li mu wax nii, dañ leen di bàyyi rek yéen itam ngeen joxe ci la nga xam ni moo di seen xalaat, ndax réew mi jamono bii mbirum viol bari na fi. Ndax tey jii bu ñu nee nit ki dafa violé, du ñàkk am ay kayit yuñ jëlee kër docteur, du ñàkk am procédure bi nga xamante ni moom mooy dem. Tey jii ñu gis lu mel ni du benn, du ñaar, du ñett, ay nit yu nga xamante ni kat ñu ngi yuuxu naan ñooñee defuñ dara. Bu yàggee, est-ce que anam bi ñuy xoolee nit ku violé ñu ngi koy topp bu baax a baax pour jël ñi de daal ko tëj? Ndax kër docteur mi ngi def li ko war? Ndax enquête yi mi ngi jaar yoon? Loolu yéen lañ koy bàyyee. Waaye daal lu ci mënti am nag, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal jëlal nañ leen ko comme seen fait divers. Ñu bàyyi leen rek itam daal ngeen daal di ci joxe seen xalaat. Waaye nag mbokk yi, duñ tëj te itam defuñu li ñuy def chaque jour, mu di jaajëfal leen bu baax a baax ak fu waay nekk rek nag, nga xam ni bis bu nekk da ngeen di ànd ak ñun ci suñu revue de presse ak suñu fait divers bi. Nuyu ti rek bu baax a baax suñu yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, dëkk ca diwaanu Thiès kaay, ca quartier Mbour 1, nga xamante ni moom fajar bu jot day toog di xaar lii ñëw ànd ak ñun ci la nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi ak fait divers yi. Waaye tam nuyu bu baax a baax suñu papa Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop di ko ziar bu baax a baax. As Diop ci diwaanu Italie di ko ziar bu baax a baax. Souleymane Camara suñu fidèle internet di ko ziar bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré ak jaamu Tukulóor, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Sama yaay Adja Mari Diop itam ci diwaanu Thiès kaay, ziar ko bu baax a baax. Bourama Gassama 33 76, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy sama jigéen, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Lyon, maa ngi koy nuyu. Nuyu itam Abdou Dia borom 21, Abdou Dia maa ngay ziar bu baax a baax. Aliou Sall 45 45, Cheikh Ndiaye, Lahat Diop, Alpha Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Gorel Guèye, yow itam ziar naa la bu baax a baax, ñoo ko bokk. Modou Diouf, Awa Ndaw borom kër yi, Aminata Dieng borom Fass, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Massamba Sey moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ahmadou Ndiaye, Ousmane Diop maa ngi koy ziar. Babacar 26 52, Ngor Fall, waaw, Ngor Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Ndey Diallo. Yéen ñëpp daal nuyu nañ leen bu baax a baax, amati mbégte ak kontaante mbokk yi. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, nii ma koy wax bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seen ay fait divers mbaa revue de presse ci 77 618 62 08, 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 ngir ànd ak ñun daj ca la nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Jaajëfal bu baax a baax ka nga xamante ni nag tey jii bu ñu déggee chaque jour muy leer muy baax di dugg à temps réel, moom la suñ directeur Seyletir, di ko ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla sàmm ko, aar ko, di leen ñaanal bëccëgu jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.